Politique doole la, boo amee doole am gëdd ñu jàpp la, boo amatul doole amoo gëdd ñu dindi la.
Te xam nga li nga def, xam nga ne jamono yaa ngi toog ci kër gi, nit ñi gisuñu la te waaye yow leer na ne maa ngi lay gis, te léegi bu ma la dàqee da ngay bañ, yaa ngi tojal sa bopp.
AFP ñun bañ ko defee léegi am na ñetti élection présidentielle yoo xam ne yi amuñu dara. 2017 bu demut élection, 2022 lañ jëm. 2022 Macky bu demee ba 2022 mën na teg kenn ko ku nekk APR. Bu ko defee ñun 2027 lañ jëm, AFP day dee.
Moustapha Cissé Lo, dans son calcul politique, est pratiquement, c'est logique, day mettre tout le monde devant leurs responsabilités. Soit da ngeen di ànd ak président Macky Sall pour soutenir ko ci deuxième mandat am, ñu continuer ànd.
En 2017 bu ko Yàlla defee, bu soobee Yàlla, AFP dana am candidat ci biir AFP wala mu am candidat boo xam ne ji ci gan ci AFP lay jóge nekk candidat feneen.
Mais benn jour daal dama tëdd gént, mu ne ma moom dafa gént ma ñëw seen kër di ko indil parfum bu neex et tout ça quoi. Comprendre, moom laa bëggoon laaj ba xam. Oui, foofu la yem, à la fin laa yeewu.
Les députés occupent des positions d'influence. Les députés peuvent subir des pressions de lobby.
Le député simple n'est ni un administrateur de crédit, ni un ordonnateur de dépenses.
Nañ di soppante te bëggante te xam ne ko ay di nga fi as Mansour Mbaye si wàllu jëw.
Njaay loo xamoon ni nun Sénégal nooy dëkk bi xam ne nun ñëpp réew yëpp nun la doon rey booba tubaab yaa ngi nu tuddee Afrique occidentale française.
Te tax dóoru ma ko, da doon violent, da doon lâche bu ma ëpp aussi. Dama ñëw rek wàccee ko scène bi, nangu micro bi pour teg sama musique man jouer.
Noo ko wàcce da nga ko ba ma.
Da koo ni jàlleel nii.
Da koo fob.
Alaaji yow wàcce ko kay dafa jeexal ay wax gi nga yow bàyyi leen laaj yi. Dafa ni ko jàlleel nee wuy jil sa papa ak sa yaay. Waaw, wàccal. Fay nañ ko kaseem mu ñibbi.